Sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di mbokki taalibe yi, mbokk yi ànd ak seen YouTube Guet Ardo TV ci naafila weeru koor, ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen rek ci njàngaleem Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Seexul Xadiim seen bi tudd Xuratul Ayni. Te tey ñu ngi ci guddig 27 gi ak juróom-ñaar, guddig 27 gi ak juróom-ñaar ko ci julli fukki rakka ak ñaar. Rakka bu ne mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr fukki yoon. Dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub bisi àddina yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonente yi sallallahu alayhi wa sallam lay bokk. Mbooloom ay ànd ak yonente yi lañ koy boole. Kon mel na ni bari na njëriñ lool, te it jëf wala def ndaxte bariwul. Fukki rakka la ak ñaar di juróom benn sëlmal. Rakka bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ca inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saaro jeex fukki yoon. Dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu bis àddina yëpp, te bu dekkee ca mbooloom yonente yi sallallahu la ñuy dal. Mbooloom yonente yi lañ koy boole, mbooloo yi ànd ak yonente yi ca lañ koy boole. Kon ñu ñaan Yàlla moo ñu digg ak topp te nangu suñu jaamu Yàlla, te bañ ñoo def koor gi muy suñu mujj gi koor. Yàlla kattan nañu, wéral ñu, teegal ñu fi yàgg ko woor, te lépp lu ñu yàgg jaamu Yàlla, Yàlla nangu ñu ko ci gën gaar fi anam ci kam ni bëgg ñu jaamu ko ni. Yaxfirullahu lana wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.